Na ni semaine bi passée dem naa seeti Ousmane Sonko. Toog nañ 45 minutes man ak moom Cap Manuel. Mi ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm askan wi. Muy koo xamante ni ku ma fekk xel mu dal la yore, ku gëm Yàlla, ku gëm nattu ak ndogal. Ousmane Sonko mi ma gis nii ci biir kaso bi ñu téye ko day, man dama ñëw sax ni ko: est-ce que kii yow la? Parce que léegi la ëpp forme, léegi la gën a dal, xelam gën a dal, léegi gën a am engagement ci wetu population bi. Te chaque jour bu waxee rek nga xam ni kii am na ñeewantal ci population bi, ci ni ñuy caxat-caxatee seen réew. Waxtaan na nag ci lu bare bare loo xam ni réew mi la, ak taxawaay bi ñu war a am, ak nan lañ war a def ba 2024 ba régime bi fi nekk ñu jëlee ko fi. Te loolu incha Allah waxtaan boobu dañuy continuer. Mu yóbbante ma nag ay kàddu muy cant ak ay ngërëm jëme ko ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasuul. Ousmane Sonko nee na ma: waxal ma Sëriñ Muntaxa, maa ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bu rafet bi mu am bi ma nekkul ci kaso bi ak bi ma nekkee ci kaso bi, ak ñaan yi ak jàppale gi lépp ak na ci moom, te moom dong nekk fi xalifa général. Kon ñun loolu feexte lay doon ci ñun, suñu waajur muy Sëriñ Muntaxa. Bu fekkente ni Ousmane am na ay jafe-jafe nekk ci biir, moom rek ci xalif général jóg di taxaw di fa yónnee ak di ko sàkku ñaan, di ko nemmeeku ba moom moo di ko wax di jot la cantam, kooku ndam la ci Touba. Loolu moo tax tey Touba yépp seen xel ak seen xol yépp ñu jox ko Ousmane Sonko, parce que ku Sëriñ Touba bëgg, nit ñi dañ lay bëgg. Loolu rek doy na ci firnde. En tout cas muy ku baax koo xamante ni sama mbokk la. Lépp lu mu man ba mu génn ci kaso bi, waxoon naa leen ko, dinaa ko def. Te bu ma Yàlla mayee ma jël réew mi, dana génn ci kaso bi. Bu ma Macky Sall baaree ba bàyyi ba nit jàllalewu ma tamit, ki may àndal mooy génn Ousmane Sonko. Condition lay doon, ku man di doon, sart lay doon boo xam ni man ak yow li ñuy signé mooy bu ne gagné, Ousmane Sonko dafa war a fekk passation de service bi ak prestation serment bi. Kon ñun suñu mbir musa dañ musa jóge ci jàppale gi ñu koy jàppale. Am na nag ñoo xam ni du leen neex, parce que bari na ñoo xam ni Ousmane Sonko génn ci kaso bi arrangé wu leen. Ñenn ñi ngi ci nguur gi, ñenn ñi ngi ci opposition bi, ñenn ñi ngi ci parteem, parce que jàpp na ni Ousmane Sonko tant que mi ngi am ay jafe-jafe, ñoom ci la ñuy dund. Sëriñu tariyaax yi ci Ousmane Sonko la ñuy dund, parce que liñ doon jaay jaratut. Léegi bu ñu tuddee Ousmane Sonko, nit ñi gën a am ci moom. Yenn avocats yi amatuñ woon ay clients, bi nekkee avocat Ousmane Sonko ci leen gën a am ay clients. Yenn homme d'affaires yi, bu ñu tuddul Ousmane Sonko, nit ñi duñ leen jox ay kii. Ñenn ñi nga xamante ni tey moo nekk tey politiciens yenn yi, bu ñu tuddul Ousmane Sonko, nit ñi duñ leen bëgg. Loolu nag lépp dafa faat sama côté, parce que man bi may siiw boobu siiwul, ñoo bokk nekkandoo député 2017. Kon kooku li nga xamante ni moo ñu liyee, heure bu nekkee ci jafe-jafe, man ci laa war a jóg pour wane sama taxawaay. Te loolu mooy li ma war. Yemuma ak ñoom, bokkuma ak ñoom. Xam naa ne daal c'est sûr mooy Ousmane Sonko dana génn ci kaso bi. Xaw ma dana nekk candidat, du nekk candidat, waaye loolu leeru ma. Waaye kii nekk président de la République, sama loxo dana ci dugg ak loxoom, te li ci des moom bareetul te soriwul. Te kii gañe réew mi, bu ngeen gisee Cheikh Abdou ci wetam, mooy am na kayit bu ma signal boo xamante ni Ousmane Sonko day génn ci kaso bi. Loolu tamit dinaa ko joxe garantie. Leneen li nga xam moo jëm ci mbirum jëf ji ñu koy jëf nag, muy jëf ju ñaaw joo xam ni depuis 2021 ba tey Macky Sall ci loolu lay dox, muy jéem ko toroxal, jéem ko humilier, jéem ko tàggaleeku njabootam, jéem ko xañ liberté am ba ni mu ko def ni 2021 ba tey. Tànk yooyu mooy tànk Macky Sall ngir bañ mu bokk ci élection yi. Xeex na ko côté bu nekk, muy xeex bu ñaaw ba tey lii am am. Waaye li ma ko wax rek mooy képp ku mas a jóg ci ku baax ngir defar sa askan, ngir defar sa réew, Yàlla bool na la ak buur bu saay-saay boo xam ne moo lay gàllankoor. Kooku boo tàmbalee ci yonante yi, ci xut bi, wàllu yi, saaba yi, ñoom ñëpp ba ci ñun ñi am nga gàllankoor yooyu, ba ci Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul bi mu jógee pour xeex réewam. Tey loolu la dajaloon ay tubaab yu saay-saay yu bon, gàddaay loo ko, génn ko, tàggale ko njabootam, mu dem exil ba ñim ñibbisee ba sëriñ bi génn àddina, dañ ko def résidence surveillée à Diourbel. Te defar réewam rek moo ko taxoon. Ku ci mel ni Thierno Souleymane Baal, Cheikh Omar Foutiyou Tall, El Hadji Malick Sy, ñoom ñëpp kenn ku nekk tey.
Amoon nga tey jii pas-pas ngir sa askan, ngir sa diina, ngir sa réew, waaye Yàlla bool la ak ay buur yu saay-saay yu nekk ak yow. Waaye allah kulli alin, li Yàlla wax rek, bis boo xamante ni gis na ay jafe-jafe, ay noflaay ñoo si tege. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Ne fa isaa farata fansab nag wa ila rabbika farxab. Heure bu jafe-jafe amee rek, bànneex a si topp. Koy Ousmane Sonko na xelam dal, xam ni léegi tey bànneex bi ñëw te soreetul, incha Allah. Topp googu ñu koy topp dem na ban xañ ko fiche de parrainage am. Topp googu ñu koy topp dem na ba démb caisse de dépôt consignation bi mu déposé, ñu jox leen ndigal ñu delloo ko li nga xamante ne mooy caution, te amuñ si benn sañ-sañ. Parce que boo jëlee code électoral bi, article 121 ba 122, joxul sañ-sañ conseil CDC pour muy delloo nit ab segam ngir bokk ci fichier électoral. Loolu du dëgg, loolu du dëgg, parce que CDC kenn du fa dem ñuy vérifier yow bokk nga ci fichier bi wala bokkoo ci fichier bi. Kenn du fa dem ñuy laaj sa carte d'identité, parce que sama mandataire mi ngi nii, bi muy déposé man candidat la, waaye laaju ko man sama carte d'identité. Mais kun laaju sa carte d'identité, nan la ñu mën a xam yow bokk nga ci fichier wala bokkoo ci fichier? Dañ leen a jox ndigal ginnaaw bu ñu déposé ba pare ni leen jéem leen ko réciter. Loolu ndigal boobu noonu li ñu joxoon waaye CDC moom lañ continuer jox ko, te loolu Macky Sall moo ni ci ginnaaw. Muy lu ñaaw, parce que dañoo violer li nga xamante ni mooy règlement bi, code électoral bi ñu ko violer. Loolu nag bu fekkee am na, ñun li ñu war a xeex pour Sénégal mooy fexe ba jëf ju ñaaw ji jóge fi te deetu fi am. Loolu mooy suñu combat. Kon combat bi amul Cheikh Abdou Bara Dolly, amul Ousmane Sonko, peuple bi yëpp ñoo war a adhéré ci coalition Nekkal fi Askan Wi ngir ñu jubbante réew mi, génn Ousmane Sonko ci kaso bi, dund gi yomb, baykat yi maanaam ñu mën a jënd seen gerte gi, courant bi yomb, dëkk bi mën a am jàmm ak sécurité ak dal, souci bi jaar yoon. Bu ngeen xafee ban rëcc leen 2024 mooy c'est fini. Bu ngeen xoolee ba Sénégalais yi liñ leen di wax ñu bàyyi fi Macky Sall, man su boobaa li may wax rek jaral na ma sax bàyyi politique, parce que nag dinaa xam ne Sénégal yi bëgguñu seen bopp. Kon li am démb ci CDC lu ñu ñaawlu la, ndax fii may wax ak yow, le 9 ci guddi ba le 10, ku mu neex mën ngaa dem jëli ci fiche parrainage. Kon bu nee dañ leen a yónnee liste ñi jot a jël seen fiche wala ñi jot a maanaam validé ñoom mën nañ jël seen fiche, loolu du dëgg, ndax tëjagun fiche yi. Kon loolu amul. Waaye nag mooy li may wax rek, nit ki moom boo xamee boo bëree moom daanu, boo bëriwut ak moom daanu, da nga yàgg-yàgg da ngay daanu, incha Allah. Kon loolu moo li jëm ci Ousmane, mooy di ko ñaan Yàlla daal mu jëlee ko foofu mu nekk, parce que fi mu nekk nii nag man jaaroon naa fa, maa ngi nii tey wàññiwuma dara. Waaw, Macky Sall tëj na ma si kaso bi, génne ma, damay faral di wax rek, nangu samay kër maris gi, tëj sama entreprise, tax sama doom feebar pendant un an hôpital, Macky Sall moo ma ko yóbbee. Mais anam maa ngi nekk ak askan wi tey, dem naa tey Touba, gañewaat, ñëwaat toog nekk assemblée, munu si dara. Ousmane Sonko, Macky mënu si moom dara. Kon loolu moo jëm ci mbirum kaw Ousmane Sonko. Li jëm nag ci mbirum parrainage yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, gërëm askan wi, sant mbooleem responsable coalition Nekkal fi Askan Wi, mbooleem responsable parti politique Nekkal fi Askan Wi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mbooleem kilifa diine yi, mbooleem délégué régional yépp, ñu ngi leen sant leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ba li nga xam moom lañ doon laaj ci parrainage ñu am lu ko ëpp. Fii may wax ak yow am nañu 120 000 parrain yoo xamante ni sësi nañ ko ba pare, kale baa ngi nii. Waaye si li nga xam moom la ñu code bi wax, dafay wax ni kenn ku nekk yaa ngi déposé 58 700 et quelque. Lii fi nekk nii mooy 58 700 et quelque. Lii des stock lay doon, parce que boo abbee boo yóbboo lu ëpp 58 moom dañ lay réciter, xam nañu ko. Waaye bañ ne am ngeen doublon moo tax ñu segg Touba rek 50 000 parrain lan fa am, kenn amu ko si. Tey boo xoolee dañu ko jël région par région,